Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Barke Cheikhona Cheikh Ahmadou Bamba, mooy Xadimul Mustafa, mooy Xadimu Rasul. Mbokki talibi, mbokki jullit, maa ngi leen ziyaare seen tuur ak seen sant, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jéglu, di jégale, di balu ak di balante ak man tamit ci li may def ak li may deful, li may yëg ak li may yëgal. Ginnaaw loolu rek, ginnaaw soññ sama bopp, maa ngi leen di soññi leen la yéen li may tàmbale di leen di wax: kul wallahu ahadu, allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Ma ne le 25 décembre du suñu fête la, fête la nasaraani la, te ñoom la ñuy fête moom doomu Yàlla dafay juddoo, te Yàlla moom amul ndaay, amul baay, amul doom, amul kenn. Dégg nga la? Léegi boo leen di yar seen doom di koy fedd ak noonu, di ci fonk fedd loolu, te suñu fedd mooy mawlid, mooy mawlid, mooy suñu fedd. Léegi bu dem ba la 31, la 31 moom la ci bëgg fedd waat loolu, te suñu fedd la mooy tamu xarit. Bu ñuy wooyee fa la diine yi, am na la ñuy yar ci biir diine yi. Leneen la mooy fetu nasaraan yi, fetu commerce ko, fetu commerce la, fetu business la, amul dara la ñuy fet. Nañu am suñu fula, suñu fayda, ndax ñun ay julli la. Dégg jàngal ñu bu baax a baax a baax, xamuñu farata, xamuñu ay sunna, waaye bu ñu koy sagal suñu diine yi. Maa ngi jégalu bu baax, di balu ak di balante ak di ñaan Yàlla, yal na Yàlla rek ñu daje ngërëm Serigne Touba. Waaye ngërëm Serigne Touba nekku ci du ko daje ci ay caaxaan ak lu xaw a ñàkk fayda. Nañu am suñu fula, suñu fayda. May leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di jégalu, di jégal, di leen di wax rek wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Barke Sëñ Saaliw.